Mbokk Seneweb TV ak seneweb.com, bienvenue. Gis ngeen tey cadre bi ñu nekk, ñu ngi ci digg, bokk na ci gox yi gën a mag, mu di HLM Patte d'Oie. Fii nag lu bëri nag ci ay ñaawteef bokk na ñu koy wàññi mu fi am. Type d'agression bu ni mel am na fi samedi bi ñu mujj moo fi weesu. Contexte bi ñu indi fii nag moom mooy agression yi nga xam te ni am na suivi de meurtre, ba tax na jamono ji nag Sénégal gi yëpp tiit nañ. Ñoom la ñu fas yéenee taataan li nga xamante ni moom moo di seen xalaat ci mbir mi ak solution yu ñu mën a def ngir éradiquer ce fléau. Kon léegi léegi ñu taseek askan wi ngir ñu wax ñu lan la ñu xalaat ci insécurité bi. Alors sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Gis nañ insécurité bi, ñàkk kaaraange bi bëri na, agression yi, faat yi, naka nga ko gisee?
Bëri na torop tamit, bëri na torop, metti nañu, parce que bu ñu sañoon loolu daam, parce que tey boo xoolee Grand Yoff léegi dafa doy waar, parce que mën nga génn léegi ànd ak sa rakk wala ànd ak sa mag, gars yi agressé la. Dem rek, barki dem rek moo si mujj, day jàpp fii kenn yàggul mu jam nit si loxo ko jam.
Waaw, xam nga doomu aadama bu doxee bay agressé mooy ñàkk na pexe, parce que ku sañoon bu lambee poosam fekk foofu ci biir dara faj soxlam te du dem jël alalu jàmbur. Bu ñu demee ba gaa yi di jël alalu jàmbur te xoolatuñ ci dara, gaa yi ñu ñuy jëlal tamit refonte nañu, ñu ngi raye, dañu war a xool pexe.
Mooy jeunes yi ñoo soxla, barki yonente bi soxna, jeunes yi dañoo soxla, jeune Sénégal dañoo soxla, am problème moyen, liggéey amu fi, dara amu fi. Ñaata jeunes ñooy dem armée ñëw ñu libéré leen si ay zéro? Gars yi ñoo amul liggéey quoi, te ñàkk nu mu gën a bari rek crime day gën a bari si dëkk bi. Looloy chômage bi, loolu mooy loolu. Gars yi dañ si war a taxaw wut si benn solution boo xam ne day gaaw.
Instant bi lenn rek la ñuy ñaan mooy lan? Maanaam suñu sécurité dëgg dëgg dëgg, buñ ko mënee am duñu wax dara, ndax suñu sécurité mooy suñu teraanga, mooy suñu lépp. Ndax tey ji imagine, ñaanoo Yàlla tey ji dëkk Grand Yoff sa doom génn mel ne leen wala sa doom génn ñu agressé rek, après yow yaay perte. Te boo xoolee ñun fi rey ñëpp, seen parents dañoo perte, te dañ lay rey suba nga gis nit ki génn di dox dem yoon, loolu du yoon. Lenn rek la ñuy ñaan gouvernement muy lan? Maanaam tey ji sécurité bi fi nekk na ko gën a mottali, dëkk bi gën a am sécurité.
Mais police moo ñu fi nekkal, police kay loolu rek la war a def. Kum si jàpp fekkee ne da ngay def lu xamante ne defuwul, ñu jàppale teg la si yoon, comprendre? Kuy xamante ne yaa ngi def lu deful, bu ñu la jàppee nga wane sa carte d'identité, ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër. Bu ñu bëggee raafal ñëpp day métti, parce que am na ñoo xamante ne guddi gi dañu liggéey.
Jàpp nga ne am na nuñ ko waroon mën a defee nu dul nii?
Waaw, parce que ñoom buñ la xoolee, xool sooy bët, xam naa ne ndax da ngay def wala doo def.
Mooy li may waxaat rek, loolu laa lay delluwaat, mooy gouvernement bi moo war a jàppale jeunes yi, wutal leen liggéey, yokkaat sécurité bi. Sécurité dañ ko war a yokku. Noonu la demee guddi gi. Non, non, mais loolu bu nga ko defee 2 jours, 3 jours, dee yi gars yi duñu topp enquête bi ba suite bi, duñ ko topp. Buñ ko toppee 2 jours, 3 jours, dañuy arrêté waat, wala ñu def ko benn une semaine arrêté. Noonu ñu jëlee temps muy policiers yi taxaw si tëli bi di encaisser permis ak yooyu, noonu ñu jëlee temps boobu, noonu la ñu war a jëlee temps boo xam ne éviter dañuy nekk si guddi gi ngir askan bi.
Waaw, sécurité ba manqué am na moom, wax dëgg Yàlla, ndax sécurité bi doyut quoi. Ndax sécurité bu doyoon, mbooloo buñ bu kii rek war nañu jël ay éléments yoo xam ne war nañ leen faa yóbbu, ñu xool gars yi, saytu leen, xool seen poche yi, xool leen seen dàll yëpp.
Kon police bi lañ dañu war a gën a yokk seen loxo ci.
Bu baax, te liggéey ñu dañoo liggéeyul, du question dañoo liggéeyul, ndax dañoo liggéeyul. Tey ji bu ñu bëggee liggéey dëgg dëgg dëgg, doo fekk innocent nga di ko jàpp, da ngay dem fekk bandi nga jàpp ko. Boobaa dëkk bi dootul am sàcc, boobaa dëkk bi day libre, dootul am lu métti, dootul am dara. Buñ ko defee rek jàmm day am Sénégal.
Xoolal agression bi nga dëgg Pikine, nee nañu gaan bi dañ ko fekk, moom moo doon liggéey ak femme bi, mu dem am problème ngénte, demaat si ginnaaw bi ñëw rey gaan, rey ndaw si ba pare nit ñi du si wax, moom mu taxaw nee non lii warul nekk, te moom moo ko rey. Xam nga loolu musiba la si dëkk. Loolu nit ñi waruñu ko seetaan saa mu muy am si Sénégal. En tout cas daal na si gouvernement bi jël pexe, man loolu laa gis.
Mais rey gi nag boo ci gisee mu bëri nii, maanaam rey gi ci cuune yi la ëppee quoi. C'est que rey gi boo ko toppee ba ci biir, cuune yi ñooy, maanaam ñi nga xamante ay cuune ñooy rey nit ñi quoi. Ndax imagine ki ñu rey fële Tëngéej, xaw ma kooku ñu rey noonu, kooku dégg naa kim doon liggéeyal. Waaw, xam nga kim doon liggéeyal moo ko rey. Gars yi ne agresseur wala ma ne agresseur ak bandi ñoom duñ gaaw rey quoi. Ndax ñoom même buñ nangu sa alal xam na fuñ lay laal ba doo dee quoi. Mais ngaaka bi mooy ñëw rey, ngaaka mooy rey quoi.
Mais ki nekk Wakaam agression la.
Ki nekk Wakaam moom affaire yu yàmba la gars yi wax. Xam nga bu dee ak affaire yu yàmba la ci biir, boo toxee ba xamoo foo nekk wala nga naan sàngara pour nga rey da lay yomb quoi. Noonu la demee. Même lamb ji démb it ki ñu wax ne dañ koo rayat, kooku it Neneen waajur reyu ko, moo rey boppam ndax dafa naan sàng, dafa naan avant muy ñëw, dafa naan, moom moo toj butéel bi ko rey moo ko toj. Kon dèjà kon gars yi rey gi yëpp parce que seen biir la quoi.
Fall, tant que dëkk bi mi ngi métti, dara amul, waxuma la rey de, lu raw rey day am. Dëkk bi foofu la toll, jeunes yi dañoo soxla. Barki Serigne Touba.
Dafa mel ni que Sénégal amul loi, ndax dañuy rey nit, duñ la tëj, duñ la def dara, dañ lay bàyyi nga dem. Loolu du yoon. Sénégal daa war a am loi, ndax tey jii boo amul loi, boo defee sa bopp ñu ñëw jàppale tëj la, fekk demewul noonu, dag leen di xaar, ñoom doo leen gis. Wala tey jii nga woo police ne lii moo am, ñoom doo leen gis. Boo fajalee sa bopp, ñoom ñu ñëw jàppale, loolu teguñu ko fenn. Ala ñu dem jàpp bandi yi, non, duñ dem jàpp bandi, innocent yi la ñuy jàpp, yóbbu leen tëj, te innocent yi defuñu dara.